Bi ñu toll Sénégal toll na ci moment boo xamante ne ay moor xas na ba am, comme nun ko waxee, nuñ koy waxee, il faut que dëgg bi feeñ. Te bu fekkee ne man maa tooñ Ousmane Sonko, maa ngi ñaan justice def liggéeyam. Bu fekkee ma moom moo tooñ nag, na justice def liggéeyam.
Ousmane Sonko nee na yàkkamti na procès bi te yuuxu dina jib fi ñu ko foogewul.
Yàkkamti procès bi mënul weesu instant bi. Man maa ko gën a yàkkamti, parce que li tax ma ne la maa ko gën a yàkkamti, maa ngi nii mënuma dem fenn, mënuma sax bouger fenn mun te moom au moins moom mu ngi dox doxi ay soxlam, te man mënuma génn fenn parce que ñi may wër la. Maa ngi dégg ay menaces, maa ngi jot lu nekk. Moo tax yàkkamti gi mënu koo yàkkamti, parce que man maa ko gën a yàkkamti.
Diggante bi da nga fa gisante ak président Macky Sall?
Maa ngi waat ci sama bàmmeelu yaay, mosuma gis kuy monsieur le président ni kii nii, président Macky Sall, mosuma ko gis, mosuma ko teg bët. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass laa yaakaar. Bu fekkee ne gis naa monsieur le président Macky Sall, bépp xaatim boo xamante xaatim nañ ma ko ci mbir bi, wala bépp liggéey boo xamante ne def nañ ma ko ci mbir bii nga xamante ne mooy sama diggante ak Ousmane Sonko, Yàlla ma Yàlla jël. Te bu fekkee ne gis naa ko, Yàlla tey bu ma fanaan wala dégg na wala daa kaw.
Lan mooy li ngay sàkku léegi, li la gën a ñor lan la?
Li ma gën a ñor mooy Sénégalais génne seen xel ni complot am na, wala comme Macky Sall mooy complot ci gin ci kanamam. Bu fekkoon ne Macky Sall mooy complot, Macky Sall moo ko doon wax ne mu may wax lu mu doon seeyee ak ay jabaram, wala mu may wax lu mu doon dund ci biir këram.
Dafa doon wax muy seen jabaram?
Daf ma doon wax ba wax ma li nga xam, même problème bu mu am ak jabaram daf koy day ñëw di ma ko wax.
Ah bon?
Waaw, pour ma wax leen benn jour, février bi passé, le 2 bi, bu ma koy mujjee wax, nee na ma dafa xuloo woon ak benn jabaram. Même ba muy ñëw sax, mu ngi gis jabar bi juste bëgg ñu juboo, mu sol robe, benn robe bu rouge, waaye faalewu ko, parce que fu moom man bu ma njëkkoon xam du takk ñaareel, man lay takk.
Kon demoon ngeen ba bay laamisoo, bay waxtaan?
Mosuma, moom mooy waxtaan loolu, mais man mosuma waxtaan ak moom. Moom mooy wax loolu.
Donc daf la sàkku, di la sàkku ba nga sonn si, nga jéem a ut say preuve pour mën ko boole.
Pour mën koo boole. Moom nii la ma ko waxee woon, te pourtant mën naa wax ni sax gagné na, parce que li mu ma waxoon yëpp gis naa ko. Moom wax na ma ne pour lii bopp setal boppam, il est prêt à tuer. Te yaakaar naa ne wax na ko ci télé bi, ñëpp dégg ko. Tollootuñu ci moment boo xamante ne dañuy nekk ci ginnaaw, dañuy toll pour mën a joxe suñu bakkan. Te wax naa wax ne mën naa ko wax, maa ngi ko koy wax direct, tu as gagné.
Nga ni def ni la li mu mënta am ci ay jabaram, ci yow la ko mën a am.
Waaw, parce que lu mu déclaré biir këram la, moom dafa déclaré ne ibaadu la biir këram, alors que non, moom lu mu bëgg a dund mënu ko dund ak ay jabaram. Lu mu déclaré biir këram ak moom lu mu doon, c'est diamétralement opposé. Loolu woo ko sonaloon.
Adji Sarr, est-ce que xam nga ni viol moo ko rey nit ñoo yam, c'est un crime, c'est très grave.
Pour dire jusqu'à présent.
Est-ce que xam nga ko?
Xawma si dara.
Waaw, d'accord.
Jusqu'à présent laa la wax.
Waaw.
Mosuma koo bëgg a manquer de respect, ndax mosuma jàll ko baat, wala mosuma xuus dans les détails que nu mu doon def ak man. Ba ma demee ci gendarmerie ba sax, dama wax ne carrément que bu ko kenn yëg, nañ def liggéeyam, mu bàyyi ma rek, après ma dem sama yoon, parce que bugguma woon sax ay keneen ak keneen di ko yëg, di ko si ñàkkal fayda. Man tamit bugguma woon keneen ak keneen di ko yëg, di xam ne ci massage laa doon liggéey.
En fait, ñu bari dañu ne complot la, que dañ la manipuler.
Moo
Est-ce que xam nga ni dañ la fay 40 millions, am na ñu ne 15, am na ñu ne 40? Est-ce que xam nga conséquences yi am si loolu lépp bu fekkente ni?
Pour ne conséquences yi wala ñi ñëpp nee nañ dañ ma fay pour xaalis, am xaalis, récolter xaalis kay ci moom la gënoon yombee. Récolter xaalis mu yaakaar naa ci moom la gënoon yombee, dem sayal ko comme ni mu ko doon waxee, toog ci moom comme nee na futur président lay doon. Ban femme moo rêvé wul dem biir palais di fa daagu? Foogoon naa foofu la gënoon yombee ci moom ko may dem def loo xamante ne complot boo xamante ne damay xaalis, amaana sa xaalis boobu du ko jar ak li ñëpp doon wax, dootoo amaat ci sa vie normale, dootoo génn comme ni nga war a génne.
Pour terminer, est-ce que am na benn gynécologue bu lay suivre actuellement?
Ci femme yi ma demoon, femme yi nga xamante ni ñoo doon lii nii, femme yooyu ñoo ma ko proposé woon, mais dama gisoon ne jaru ko.
Non, est-ce que jamono ji am na gynécologue bu lay suivre?
Non.
Am nga carnet prénatal?
Carnet prénatal comme?
Wala
Nee naa loolu duma si wax. Nee loolu duma si wax franchement.
Merci, jërëjëf.
Duma si wax.